Asalaamualeykum sunu mbokk internet yi, maa ngi leen di siyaar bu baax, di leen nuyu, di am kontaan ci ak mbégte lool jàkkaarloog yéen seen chaîne bi nga xamee ni moom mooy MIG TV, waaye émission bi nga xamee ni moom mooy Ëttu Tooxiduna. Tey nag ëtt bi indi xibaar boo xamee ni lu mel ni yàgg naa di ko wax ci biir Sénégal, mais saa su ne rek dafay am lu koy gën a firndeel ci loo xamee ni mooy tax tey ñu mën a delluwaat ci bile kaddu. Lan mooy boobu la kàddu? Ndax waxambaane boo xamee ni ginnaaw ba ko yaayam meññee, mu nekk benn doom ju góor ci way juróom bu jigéen, waaye tamit way juróom bu góor am na tamit yeneen njaboot, waaye tamit suñu borom dogal mu am ñetti rakk yu jigéen, kenn ki mujj génn àdduna, bàyyi dem ñaar yi nga xam ne ñoo fi des, kenn ki am na borom kër, waaye tamit kenn ki amul borom kër. Ñooñu lan moo leen dal ci bile famille? Ginnaaw ba nga xam ne waxambaane boobu tukki woon na jóge Sénégal dem Afrique du Sud di fa daan dooleem, ne fa benn diir bu xaw a yàgg tuuti, ci lañ ko xamal ne daal sa waajur dafa daal di tawat. Bi waajuram nag tawatee, ñi fi nekk ak waajuram toppatoo ñu waajuram, faalewuñu ko, ba waajur ba woo ko ne ko: "Diw," mu ne ko: "Naam," mu ne ko: "Mën ngaa ñibbisi ci bile réew, ndax ñu nga fi bàyyi daal di say doom yi bàyyi daal dañ maa toppatoo wul ci dara." Loolu nag mu doon lu tiis ci waxambaane bi. Mu ne waaw, nan la waajuram bu góor di feebaree ne ci biir Sénégal, nekk fekk ay doom yu góor ak doom yu jigéen yu mag ni moom, ñuy seetaan seen waajur ba seen waajur sonn sonnaay bu ni mel, ba tax waajuram di ko woo moom ngir mu mën a ñëw Sénégal mun koo assister. Mu daal di yëg loolu nag. Bi ko waajuram waxee loolu, mu ni moom ci boppam mu woo benn rakk bu jigéen ne ko: "Sam papa daf maa woo, dafa feebar lool, te li ma jaaxal sax daf maa woo ci téléphone keneen. Dafa mel ni daal dafa làqatu woo ma ngir xamal ma li nga xam ni moom moo ko dal." Rakk mu jigéen ne ko: "Dem naa kër ga keroog, mais sam papa ma fekk muy nelaw nelaw bu metti, ma di ko xaar xaar bu yàgg, mais nekk mu juubul yeewu." Mag gi ne ko: "Loolu nan la mën a demee?" Mu ne ko: "Parce que dem naa fa yàgg fa lool, mais sa papa daal mënu ma ko gis, parce que sama tante ne na ma day nelaw te nelawam day yàgg lool, même sax sama doom baay bu góor bi loolu ma wax. Ma ne naa ñibbi, ma xaar fekk 2 fan ma mën faa ñëw." Kon comme dafa nekk ci néegu sëy moom xale bu jigéen boobu, moom ci li mu wax magam bu nekk Afrique du Sud. Magam nekk ci boppam nee na affaire boobu jaaxal ko lool. Nee na daal ci la woo benn copain am, wax ko ko ne ko: "Dama sama kër nga xool sama papa lan moo ko dal, ndax nee ma dafa feebar ba xaw a metti." Kooku bi mu fa ñëwee fekk fa tàntam ne ko: "Diw ma yónni, nee ma daal naa ñëw xool ci baayam ni mu mel ak état de santé am fu mu toll." Bi mu waxee loolu, tante ji ne ko: "Yow diw, seytaane bu mag nga, ndax nan ngay ñëwee kër jàmbur di xool seen baay fan la état santé am toll te bokkuloo ci bi la famille?" Daal di ko jànni, daal di ko xas xas bu ñaaw. Nee na xaritam boobu daal di dem ne ko: "Man di dem naa seen kër, waaye li ñu ma wax kat loola dafa xaw a doy waar trop, mënuma la koo nettali." Wax jooju nag moo tiital waxambaane bu góor booba ba xamul lu mu war a mu jaaxle, daal di nag bàyyi itam yépp ci Afrique du Sud, daal di ñëw Sénégal ci boobu la at muy 2012 jàpp 2013. Bi Yàlla dogal nee na mu ñëw Sénégal, nee na mu gis papam. Nee na bi mu ñëwee kër gi cëpp, toog na plus de 40 minutes papam di nelaw. Papa ja yeewoo nekk ci la leen laaj ne: "Waaw, kii nan la mën nelawee nelaw yu yàgg yi?" Ne papa jaa ko xool waaye mënul yëkkati benn kàddu. Ndeke waa kër gi ci boppam, muy ay doomi baayam ànd ak seen yaay, ndeke sax góor ga feebar bi sax demee woon noonu ci moom, mais comme góor gi dafa amoon ay suuf, amoon ay moyens, ay camion, affaire yu bari, paa bi yoroon ko, mais paa bi daf ko joxoon benn xale bu góor boo xam dafa amoon ci moom confiance pour kooku di ko gérer alalam. Mais bi paa bi tëddee feebar, ñooñu nga xam ne ñooy doomi baayu paa bi, doomu baayu waa ji, te paa bi jur leen, daan nañu dem ci waa ji jox ko këyit boo xam ne paa bee ko signé, waa ji di leen jox 1 million ba 1 million 500 mille, des fois sax 300 000, des fois 200 000. Ndeke loolu lépp nekk seen tante di jabaru paa bi, di tante ci waa ji nga xam ne moo fi indi histoire bi, ànd ak taawam bu góor ak ay doomu jigéen, ñoom ñooy makkaroo ñoom ñoom ñépp, dem jox paa bi garab, paa bi naan ay garab yoo xam da koy nelawloo.
Ñu koy signaloo ay signé yoo xam ne, ay mbir yoo xam ne ngir dem récupérer alal ci boobu la compte, ci boobu waa ji nga xam ne moom moo sere paa bi alal jooju yëpp. Ñu yàgg koo def, loolu mat na diggante 2 at bu ñu koy def. Mais ki nekk Afrique du Sud moom xamul dara, même ki nga xam ne aussi moom moo joxe xaalis bi, saa bu gisee signature bi rek day gis ni kon paa bi moom moo ko signé. Mais nekke tante ji muy paa bi jabaram bu mag bi moom mooy jël garab ànd ko benn doom bu jigéen ak benn doom bu góor di jox paa bi garab, paa bi di ko naan, di nelaw, di tàggali ko ak sagom. Mais li gën a doy waar mooy doom ne bi mu ñëwee Sénégal, nee na ci la wax paa bi ne ko lan moo jot. Paa bi ne ko man dara jotuma, feebaruma, sama tànk daal ñoo doon metti, des fois daal mu jàpp sama bopp bi, mais garab yi ñu may jox daal, garab yooyu daal moom mooy sonal. Fekk ne bi paa bi di wax loolu, fekk loolu c'est trop tard. Garab yooyu dem na ba sonal góor gi, sonal boo xam ne dem ba góor gi perte kattan bu bëri. Mais lan moo waral émission bi am solo bi may wax nii tey? Mooy bari na doomu aadama yu faatu na ci bàmmeel. Du ma wax ne Yàlla faatu leen de, mais mun naa ne doomu aadama moo leen faat. Kon rey bi ñu war a gën a seetlu du rey sax jam nit paaka, mais mooy nekk ak nit di ko rey bët yi, di ko rey ndànk-ndànk. Ngir lan? Ngir alal bu mu am denc ko, wala ngir li nga yaakaar ci bu dee war ko caa mën a dondu. Ndax bu demee ba jabar ànd ak doom baay bu war a rey seen baay, ndax ay bien yu yaakaar ne bu dee war na caa mën a jël, xam ngeen ni kon Sénégal moom man moom xamatuma dara man. Yàgg naa di wax ni wax naa façon tuuxi duuna bu nekk ci kaw suuf, mais saa bu ma xëyee damay gën a yéeme ci kaw àdduna. Mu ne ma daaw de, ma ne ko naa, mu ne ma sama pap, sama tante ak samay doomu baay ñoom ñoo ko faat. Ñoo tante ci moom feebar, tëj ko ci biir kër, di ko maltraité, di ko mettital ba góor ga génn àdduna. Ndax moom bi mu ñëwee ak Afrique du Sud ñëw Sénégal, def na ci effort bu nekk pendant 6 mois, paa bi des fois mu tane, des fois mu tane. Mu ne comme tane na, naa delluwaat, su ma demee ma gën a góorgóorlu, xëy na ma am moyen pour mun ko déplacer. Fekk demam boobu nag góor gu dafay faatuwaat ci ginnaawam. Waaye nag li tax xibaar bi dina am solo mooy li ma xam ne moom la ma dénk moom. Ma daaw de, ma ne ko naa, mun a mag sama rakk yu jigéen yi. Ba fii nuy wax ak yéen ni ba góor ga deewee, dañoo araamal lépp loo xam ni bien la bu góor gi am. Mu ma sama papa li ñu ko waroon doon ci alal war na jege 1 milliard, mbaa itam sax mu ëpp ko. Mais man ak samay rakk yu jigéen dañoo abandonné lépp suñu baay moom, ndax ñun leer nañu ci alxuraan ne seen baay moom, ñoom nee nañu seen baay dañu ko faat ngir alalu àdduna, te ñoom bu ñu bokk ci mukk ci boobu alalu àdduna bu ñu lekk. Kon ngeen gis ni ndekki àdduna mbon gi ni mu baree, am na yenn doomu aadama yu baax te am ngor, fonk loolu seeni waajur. Nan ngay nekk ak sa waajur, yàkkamti woo dara ngir mu faatu. Yow sa yitte yëpp mooy sa waajur génn àdduna ba nga mën a bànneexu ci alalam, ba nga mën a noot ci alalam. Mu nekk nag xibaar bu tiis boo xamee ni man toujours ma koy wax ne chaque jour rek da ngay dégg wax joo xam ne da nga naan est-ce que lii Sénégal la amee, te or ko ni sax ci réew mi la amee. Nanu ragal Yàlla sunu borom mi nga xam ne moom moo nu sàkk, te xam ni kullu man alayha fanin, mais aussi kullu nafsin zaiqatul mawt. Doomu aadama nanu ragal seen borom te xam ne faatu ngi ñëw, ndax saa boo xëyee bis faat sa fan, bis boo xëyee ay weer faat sa fan, bis boo xëyee ay at di faat sa fan. Kon ngir Yàlla, jëfin yu ñaaw yi ci réew mi kenn xamul ni mu toll. Te léegi mbokk yi rek ñooy reyante seen biir, ñooy liggéeyante seen biir, ñooy toroxante seen biir, ba mel ni sax musuñu bokk benn gajo ak benn deret. Ni ma ko yàgg waxee ni émission bi li ko tax a jóg rek mooy ay njariñ, mooy doomu aadama yëpp buñ ci jariñoo, mais aussi tamit mun a abonné ci bile chaîne ngir war a mën a am lan moo leen di mën a jariñ ci xeetu dégg-dégg jamono. Ni ma ko toujours di waxee rek, abonné bi nga ne abonné chaîne bi dafa baax ci yéen, baax ci ñun. Jërë ngeen jëf bu baax a baax.